Ak journal Libération ci xalimawu sunu naataango Cheikh Mbacke Guissé, dafa dikkaat ci rapport ITIE nga xam ti dañu ko def, di waxaat itam na nga xam ti noonee la yenn industrie extractive yi doon doxale diggante 2021 jàpp 2023. Démb dikkoon nañ ci li jëm ci wàllum titre minier yi. Tey nag dañuy dikk ci benn société bu tudd Petrosen. Petrosen, diggante 2021 jàpp 2023, rapport bi nga xam te ne nii waa Comité national de l'initiative pour la transparence dans les industries extractives di CNITIE def nañu ko. Dañuy wane ci biir ni app boobu nga xam ci moom laa leen wax di diggante 2021 jàpp 2023, am na ci ay financement yoo xam ci nañu ko doon amee jaarul yoon, wala tamit amul ak transparence, ndax bu ñu ko bëggee retracer, moo xam ci yenn ligne budgétaire yi la wala ci yeneen i compte, pour ñu am ci ay firnde yu leer nañ ci nii la ko amee, loolu dafay am jafe-jafe boo xam te dañ ko ciy nemmeeku. Rapport bi nag di fàttali ni ñu ngi ko réaliser diggante 15 novembre 2024 jàpp le 2 avril 2025. Le 2 avril 2025 boobu noonu sax ci la ñu ko publier pour xamle Sénégal yi doxaluñu yenn entreprise extractive yi nekk fi nga xam te moom moo nekk Sénégal. Bu nekkee Petrosen bi ñu intéressé tey jile, dafa def ay opération financières yu bëri pour financer li nga xam te ni moom moo nekk quote-part am ci yenn projet pétrolier yi fii ci biir Sénégal. Ñu ne dem na ci ñaari sociétés yoo xam te ni daanaka ci même secteur bi la ñu nekk, lépp fa xaalis pour mën a financer quote-part boobule. Bokk na ci projet GTA bi nga xam te ni war daf ci waroon a participer. Projet GTA boobu noonu dafa leb xaalis ci BP ak Kosmos Energy, benn montant boo xam te ni toll na ci 435 millions de dollars en 2021. Ci la leb xaalis boobu noonu. Ñu ne société bi tamit am na benn prêt bu toll ci 450 millions de dollars boo xam te Woodside Energy moom moo ko lebal pour participation ci projet Sangomar. Ñu ne emprunt yooyu itam dañ ko contracté ci benn taux bu 6,5 %, maanaam loolu moo nekk intérêt bi, 6,5 %. Ñu ne ba léegi ci biir rapport ITIE bi, en juillet 2023 am na benn glissement ci benn planning boo xam te ni dafay wane ni am na benn augmentation bu am ci coût ci phase bu njëkk bi entre 4,9 milliards de dollars ak 5,2 milliards de dollars boo xam ne am na ci coût yu projet yi nga xam te ni ci la Petrosen waroon a participer. Lu jëm ci coût yi nga xam te leb na ko aussi, mu am benn yokk boo xam te kon am na ci plus 7 % ba jàpp 13 %. Ñu ne augmentation boo nga xam te am na kon ci coût projet yooyu dafay nécessiter aussi Petrosen quote-part am, maanaam li nga xam te war na ko ci dugal pour mën ci participer, mu daal di yokk. Ñu daal di koy xamle noonu ci biir rapport bi. Ñu ne kon dette financière bi nga xam te am na ko ci pour participer GTA ak Sangomar dafay gën a jëm kaw. Ñu ne bu ñu xoolee ba léegi ci biir rapport bi, intérêt yi tamit dafay yokk ginnaaw bi nga xam te ni quote-part am xaalis bi yokk na dem ba ci plus de 45,7 % bu ñu xoolee diggante 2022 jàpp 2023. Mais problème bi nga xam te ni rapport yi ITIE wax na ni am nañ ko mooy xaalis boobu noonu yokku ci quote-part bi, defuñu carrément pour expliciter ndax pàcc bi ci GTA lañ koy dugal wala pàcc bi dañ koy dugal ci projet Sangomar. Donc foofu noonu rapport bi ne problème de transparence am na fa tuuti. Beneen bi tamit, ñu ne Petrosen dafa déclaré ni am na benn prêt boo xam te ni daf ko jox benn société bu tudd Fortesa pour financer ay opération boo xam te ni naka la ñuy def ba maîtriser lu jëm ci wàllum incendie la ci benn puits de gaz boo xam te ni mu ngi nekk fa ñuy woowee Sajaratu. Donc Petrosen moom moo leen lebal xaalis. Ñu ne en 2023 ci premier semestre bu 2024, Petrosen ni fayeeku na xaalis boobu noonu, fayeeku na ko ci ñaari pàcc: fayeeku na 107 millions de francs CFA, fayeekuwaat na 28 millions de francs CFA. Mais société bi, ñu ne modalité de remboursement yi définiruñ ko ci benn convention de fonds boo xam te dañ ko conclure entre les deux parties, te convention boobu itam mosuñu ko publier pour xamle carrément naka la bor bi demee, remboursement bi naka la demee. Ñu ne Petrosen convention boobu nga xam te ni ci lañ ko war a xaatim mosu ko publier. Loolu la rapport ITIE bi daal di wax. Ñu ne itam ci état financier yu 2023 yi, Petrosen daf ciy wax que ni financement yi nga xam te moom lañ ko octroyé filière RGS ak Petrosen EP toll ci benn montant boo xam te ni toll na ci 9 milliards 848 millions virgule 1. Mu ne loolu aussi nekk na ci biir rapport bi. Wante bu ñu xoolee ci li nga xam te moom moo nekk trésor public, amul benn yoon boo xam te ni kon prêt yi ñu leen ci octroyé Ci entreprise extractive yi, gis nañ ko ci biir li nga xam te kon moom moo nekk biir lii di li nga xam te moom moo nekk trésor public. Xaalis boobu noonu jot nañ ko, nekk ay subventions yoo xam te ni wala ay prêts yoo xam te ni état bu Sénégal moom moo leen ko jox, mais feeñul ci li nga xam te moom moo nekk état financier yu trésor public. Loolu si nekkaat beneen problème ci lu jëm ci wàllum transparence boo xam te nii rapport ITIE bi génne na ko. Mu ne état bu Sénégal mobilisé na des financements pour accompagner Petrosen ci projet pétrolier ak gazier yi nga xam te ñu ngi doon def, rawatina li nga xam te moom moo nekk projet Sangomar. Mais toujours dañuy gis ci biir rapport bi que ni lu jëm ci wàllum transparence, ci naka lañ ko defee ak montant yi nu mu toll dëgg dëgg dëgg, bu ñu xoolee ci historique yi dafay xaw a sooxe tuuti pour ñu mën ko retracer waat, mën a xam carrément mbir yi fan la jàll. Mu ne bu ñu xoolee ba léegi ci document de programmation budgétaire et économique diggante 2025 jàpp 2027, ci biir document boobu dañ ciy wax ni Petrosen dafa waroon a contribuer à hauteur de 756 millions de dollars jëm ci dépense de développement du projet Sangomar, boo xam te financement bi dañ ko def ci ay pàcc yu bëri. 450 millions de dollars mu nekk benn prêt boo xam ni moom la leb ci Woodside Energy, 270 millions de dollars boo xam te moom la mobiliser ci état, ñu rétrocédé waat ko à Petrosen en 2021. En 2023, Petrosen daal di confirmer ne financement bi nga xam te moom la waroon am ci participation bu Sangomar bi, état dafa renforcer soutien bi nga xam te moom la ko waroon a jox, jaarale ko ci ñetti banque: benn bi di CDS, beneen bi di BICIS, beneen bi di Citibank, pour un financement de 125 milliards de francs CFA. Ñu ne ki nga xam te moom moo di Petersen wala société bii di Petersen, Petrosen autant pour moi, Petrosen moom moo waroon a supporter li nga xam te moom moo nekk frais yi ci prêt yooyu nga xam te ni état bu Sénégal defal na ko à travers ces trois banques, CDS, BICIS ak Citibank. Ñu ne nag les conditions financières précises de ces financements, maanaam taux d'intérêt bi, échéancier yi, maanaam ci naka lañ koy fayee, weer bu nekk wala at bu nekk, ak garantie, loolu aussi rendre ñu ko public, xamle wuñu ko. Donc aussi beneen problème de transparence amaat foofu noonu. Ñu ne beneen jafe, mu ne d'un autre côté, l'analyse des états financiers de Petrosen dafay wane ni am na benn augmentation significative boo xam ne am na ci avance yi nga xam te état bu Sénégal jox na ko diggante 2021 jàpp 2023. Mais financement yooyu noonu nga xam ni état bu Sénégal daf ko wax ni ay rétrocession lañ, dañu ko destiné woon principalement à Petrosen dans le projet Sangomar. Boobu léegi léegi tamit transparence amu ci, parce que bu ñu ko bëggee retracer ak ci ban anam la ko état bu Sénégal defee tamit, dañuy am jafe-jafe. En 2022, ñu ne am na benn créance boo xam te état bu Sénégal daf ko annulé, maanaam boo xam ci bor la woon pour Petrosen, état bu Sénégal daf ko annulé. Mais li ñu constaté mooy dañu ko dugal ci benn rubrique bu ñu woowee constaté sous la rubrique autres débiteurs divers. Ci rubrique bu tudd noonu lañ ko dugal ci biir état financier yu Petrosen. Ñu ne toutefois montant bi nga xam te ni mooy montant wu créance boobu, maanaam bor boobu état bu Sénégal annulé, montant bi dëgg-dëgg aussi publier wuñu ko, waxuñu ñaata la. Donc loolu aussi nekk beneen problème boo xam te ni dafa nekkaat ci biir lu jëm ci wàllum transparence. Mais Cour des comptes ci rapport bi nga xam te def na ko ci ni ñu yore woon nguurug Sénégal diggante 2019 jàpp 2024, dikkaat na ci biir pàcc boobu noonu, parce que mu ne ci biir li nga xam te ni état bu Sénégal financé na ko projet Petersen ci participation yi mu war a am ci projet yooyu ak li nga xam te ni moom la Petersen, moom la Petrosen, excusez-moi du terme, moom la Petrosen waroon a soxla, am na écart boo xam te ni toll na ci 117,54 milliards de francs CFA, maanaam un surplus de financement bu toll ci 117,54 milliards de francs CFA. Loolu noonu ñu reporté ko en 2022. Donc ñoom ñu ngi soxla woon luy tolloog 120,70 milliards de francs CFA, am nañ luy tolloog 238,24 milliards de francs CFA, soit un surplus de 117,54 milliards de francs CFA. Cour des comptes ne ñu bu ñu xoolee ministère des Finances et du Budget dafa expliquer que ni écart boobu noonu li ko waral mooy benn rétrocession boo xam te ni defaloon nañ ko Petrosen ci accord yoo xam ne signé woon na ko ak état bu Sénégal ci participation ci projet Sangomar bi ma leen di wax boobu ba léegi. Toutefois, la Cour suprême, Cour des comptes plutôt, di signaler que ni rétrocession yooyu noonu retracé wuñ ko ci tableau de financement de l'État, maanaam bu ñu duggee ci tableau bi nga xam te foofu la état bu Sénégal war a wone li nga xam te def na ko, rétrocession yooyu noonu ba léegi mu ne retracé wuñu ko foofu noonu, amul traçabilité boo xam te nii Am na foofu noonu. Donc mu nekkaat beneen anomalie boo xam te ni non seulement rapport bi ñëw na ci, mais Cour des comptes sax ñëwoon na ci lu gënoon a yàgg ca naka la ñu yore woon Sénégal diggante 2019 jàpp 2024. Ñu ne aussi bu ñu sukkandikoo ci audit bu finance publique yi 2019 jàpp 31 mars 2024, état bu Sénégal dafa accordé des financements à deux filiales de Petrosen. Ñaari kër yoo xam te ni biir Petrosen la ñu bokk, état bu Sénégal jox na leen ay financement. Kër yooyu ñooy yan? SAR ak Petrosen TS. Financement yooyu mu ngi toll ci 45,9 milliards de francs CFA. Donc loolu ay chiffres la yoo xam te mënees na ci teg bët, alors que créance yooyu nga xam te ni kon dañu def ni dafa am ay rétrocession ak yooyu noonu, mënuñu wax montant bi ñaata la toll ak fan la jaar ak yooyu noonu yëpp. Kon problème dafay am foofu noonu. Donc ñu ne ci biir rapport ITIE bi ba léegi kon, ces montants sont des prêts remboursables ou des subventions indirectes. Montant yooyu nga xam ne bàyyil nañ ko kër gi, dafa nekk xaalis boo xam te ni bor bu ñu war a fay la, wala mu nekk ay subventions yoo xam te ni état bu Sénégal moom moo ko subventionné kër gi di Petrosen. Ñaar yooyu benn la ci war a doon, mais le problème nag mooy xamuñ ban la ci. Donc foofu noonu aussi problème de transparence dafay dikkaat foofu noonu. Donc mu nekk lépp rek dafay dellusiwaat ci baat boobu noonu, transparence. Ay mbir yu bëri yoo xam te ay opération financière lañ, moo xam mu jóge ci diggante état bu Sénégal dem directement ci biir kër gi, wala mu jóge ci yeneen société yoo xam te ni dañuy nekk dans le secteur, Petrosen leb fa xaalis pour mën a financer ay param. Loolu aussi mu am ay problème à chaque fois ci na nga xam te noonu lañ koy tracé, wala li nga xam te moom moo nekk lu jëm ci wàllum lu jëm ci wàllum naka la ñuy def ba gis ni publier nañu chiffres yi, nit ñi xam nañ ko, et cetera. Donc loolu moo nekk problème yi nga xam te ni ITIE dikkaat na ci rapport bi nga xam te ni def na ko, mu nekk rapport 2024 ñeel kër gi nga xam te moom moo nekk Petrosen. Démb ñëwoon nañ ci li ma leen wax sànq ni code minier yi, te ñu ñëw nag spécifiquement ci kër gi nga xam te moom moo nekk Petrosen.
Am na solo, Ismaïla, ci leeral bi. Buri, ban gis-gis nga am ci yenn ci ay kër yoo xamante ni anam gi ñu ko yore woon moom dañoo gis ni lii di transparence moom amu fa benn yoon?
Waaw, pour man dafa ñëw rejoindre par rapport ak le sujet d'hier, par rapport ak démb on parlait de la gestion minière, mais boo xoolee tey en ce qui concerne Petrosen, pour man enquête yi peut-être dina leeral lu bari, dans la mesure où tey ci ban base légale la jokkalante waree am diggante Petrosen ak d'autres entreprises. Est-ce que am na yenn mbir yu xew ci suuf? Par exemple tey boo jëlee dans plusieurs entreprises, tey on parle de certaines sociétés am na lu ñu bor gu dox seen diggante ak waa Petrosen. Tey da ngay jël l'exemple d'autres entreprises, vous voyez que ils ont bénéficié des avantages yoo xamante tey kenn mënul xam ci ban contexte lañ ko teg. Tey mën nga jël benn exemple, benn entreprise minière fii ici au Sénégal, dañ ne la pendant 10 ans fayul li nga xamante ne nii mooy des redevances yu ko warloog état bu Sénégal. Am na ci ñenn ñoo xam ni fayuñu sax li nga xamante ne nii mooy dividende bi nga xam ne état bu Sénégal am na ko lenn ci ay ressources yi nga xam ne ñu ngi koy exploité ci ay kër. Te loolu, je pense que même les experts yi nga xam ne peut-être du ñu dem ci biir, mais bu ñu juñee nga xam am na ci ñeneen ñoo xam ne mais ci suuf am nañ des bénéfices. Invité nañ fi kenn, benn waay, benn kenn kuy yëngu ci fànn boobu noonu. Il a expliqué que mais pourquoi entreprise yi leen warloog état bu Sénégal daawuñu ko def. Mais il vous explique clairement que dafa am leneen lu xew ci suuf, c'est-à-dire que moom dafa jàpp ni sax entreprise yooyu defuñ dara parce que seen intérêt la ñuy xool. Mais dafa am benn Sénégalais bi fi nekk bu leen naan: mais saa waay, doxalal, garaawul, li ci des on va gérer. Et fan lay jaar? Diggante ministère des Finances, parce que boo jëlee d'autres services comme les services des impôts par exemple, bu dee entreprise dafa war a fay des redevances yu mu war a fay, mais service des impôts dafa tënku ci ministère des Finances, ministère des Finances lay jaar. Te boo xoolee certaines transactions yi, yenn surplus de financement yi ñuy wax, ministère des Finances moo war a réguler loolu lépp ba lépp jaar yoon. Maintenant l'enquête xëy na peut-être après dina définir ci ban contexte lëkkale bi wala bokk lëkkaloo bi ci yan anam la jaar, ou bien surplus financement boobu noonu luy base légale bi bokk, lan moo koy layal wala lan moo koy justifier. Et dafa ñuy pousser waat ci beneen interrogation muy tey boo jëlee Petrosen, wax dëgg Yàlla man déception bu rëy laay am ci kër yu ci mel ni Petrosen, parce que Petrosen boo xoolee judduwul 2012 bi Macky Sall toogee. Macky Sall, première nomination bu am solo bu mu am ci nguur, Petrosen la. Booy xool lañ ko njëkk ko nommé boog décret boo xam ni bu am solo la, ñu nommé ko directeur général bu Petrosen. Petrosen boobu, il faut que Sénégalais xam ni tey mission boobu noonu ñu ko sasoon bañ koy créer, bu fekkoon ni amoon nañ des dirigeants patriotes yoo xam ni bëgg nañu réew mi, tey on parle même de la part du Petrosen Ci yenn ressources yu bari ñuy tudd fii, parce que normalement Petrosen, l'orientation bi ñu ko waroon jox, orientation bi dëggantaan moo waroon nekk naka lañ koy doter des moyens techniques, naka lañ koy doter des moyens financiers, pour que bu ñu xoolee ca beneen wet des instituts, écoles yi nga xam ne dañuy former des ingénieurs ca wàll wi, Sénégal mën a am autonomie sur le plan technique. Et sur le plan technique, c'est bel et bien possible. Xam nga, parfois fi ñuy layalee yëf yi mooy: oui, pourquoi ñu jox entreprise 90 % jël 10 %? Parce que ñoom ñooy indi leur moyen technique, ñooy indi leur apport financier, jël aussi des risques dans la phase exploration. Mais fii, des ingénieurs sénégalais vous disent que ressources techniques yooyu noonu, c'est bel et bien possible, mën nañ ko am ñun Sénégal, volonté politique kese la. Et malheureusement tey boo toogee, on parle de 2025, Petrosen bi ñu koy créé ëpp na 25 ans. Nee naa Macky Sall, première nomination bi Ablaye Wade soog a toog bi gën a am solo, directeur général Petrosen ko. Petrosen yàgg na. Dommage, tey on parle que Petrosen mi ngi ci suul bukki suulu bukki, mi ngi dans des transactions yoo xamante nii xëy na peut-être tey enquête dina ko leeral ba day rapport di ci am wàll tey surfinancement yoo xam ne après cëslaay wi lu ñu war a gëstuwaat la après. Mais c'est dommage dans la mesure où tey Petrosen waroon a topp, waroon a dépasser cette phase là, dans la mesure où dafa waroon nekk tey actionnaire, parce que état Sénégal moo ko moom. On avait la possibilité, comme d'autres pays, les pays arabes ni ñu ko réussir, créer des sociétés fortes yoo xamante ni nii moomeel wala ngëneel yi feeñ ci seen suuf wala ci géej gi, moo xam gaz la wala pétrole ak lu mu mën a doon, ñu teel ko seen bopp. Et kër yu ci mel ni Petrosen foofu la ñu waroon nekk. Mais malheureusement, il y a jamais eu de volonté. Et malheureusement tey on parle de présumé surfacturation, ouais, surplus de financement dama juum. Et vraiment, c'est dommage, c'est dommage. Xëy na peut-être après les enquêtes dina ci leeral leneen di gën a xóot.
Immobilier, yow mi bëgg a jënd kër, yow mi bëgg a tabax wala nga jaay sa terrain, jokkool ak waa Mously Immo. Ku am sa kër bëgg ku la ko terrasseel, wala nga am sa tool bëgg ku la ko lotiseel, defal la ko ay terrain, Mously Immo Sénégal daf leen koy jàppandal, gunge leen ci anam gu mucc ayib. Ku am sa kër itam te nekkuloo ci biir réew mi, bëgg ku la ko toppatool, gérer la ko, Mously Immo moo ci gën a gaaw, gën ci wóor. Ku bëgg réfectionner, tabax wala nga defar plan architecte, mën nga jokkoo itam ak waa Mously Immo Sénégal. Mën ngeen leen a woo ci 77 887 25 13, 77 887 25 13. Mously Immo indi saafara ngir jëndum kër, tabax, jaayum terrain, terrasse yi ay tool wala lotissé ko, defal leen ko ay terrain. Loolee lépp Mously Immo moo ci gën a gaaw. Man ngeen itam abonné ci seen chaîne YouTube Mously Immo Sénégal ngir am yeneen i xabaar yu gën a dëggu wala itam wàllum conseil ci wàllum immobilier fii ci biir réewum Sénégal.